Te itam dafa am lu xew léegi, manipulation moo xew. Boo résister nag manipulation di noonu ñépp, boo ko résister wul alku ba faw. Loolu moo nekk. Boo résister manipulation di noonu ñépp, boo ko résister wul alku ba faw. Waaw. Dañu defar juma Dakar bu bees bi, ñu ni juma national la, kon kenn du ko jox lébu yi. Bañ nañ ko ba looloo tax ñu woo Assane II pour mu ñëw inaugurer si ko, kon kenn du ko jox lébu yi. Tractation ya ca am kenn mënu la ko nett. Maa nga ca sama sellilu prison tëdd. Am ku kàccoor ku ñëw pour provocation rekk. Xam na sama wëllëre ak Alaaji Amat Lamin Jéen, mu daldi wax ci moom safaan. Ni ma xam na ni jumaa ji ëpp na ko. Ma ni ko moo ne moo ko jiite. Mu tiit. Ni ma naka la ko jiite? Assane II def na li ma def ba noppi, wax a wax a wax. Jox nañu Alaaji Abdul Aziz ba jiite na, wax a wax a wax. Ma ni ko li ma la mën a wax mooy jumaa ji ci loxo Amat Lamin Jéen la jëm. Ma ni ko nan teg. Ma ni ko gis nga tey la àjjuma. Mu ne ma ni ko balaa àjjuma ja dellu si ñu tëj ko. Ma ni ko gis nga buñ ko tëjee, bu ñu ko dee ubbi dinañ ko jox Amat Lamin Jéen. Ay mu ni ma yow ci prison nga nekk. Ma ni ko maa ko xam. Naka la tëdd ma woolu al yàgg jaaj, woolu Cerno Amat Mbeng. Ma ni Cerno Amat demal ci Sëriñ Fallilu, nga ni ko na soutenir candidature Alaaji Amat Lamin Jéen. Su ma génnee ci prison bi dinaa ko wax lu tax. Ma ne al yàgg jaañ demal ci Duudu Caam mi nga xam ne mooy assurer intérim président de la République, nga wax ko ni ko jumaa ji nañ ko jox Amat Lamin Jéen. Cerno Amaat dem wax ko Sëriñ Fàllilu, mu ni ko indil nga ma nouvelle bu mel ni àjjana ci man. Ndax nouvelle bu jóge ci Cheikh Tidiane jaral na ma lu ne fii ñu toll. Te nga ni ko yëg naa ni mi ngi bëgg a génn, wante li ma ko ñaan mooy bu génnee balaa gisee benn mbindéef na tëjoog man ba noppi.
Yàgg dem wax ko Doudou Thiam, mi ngi di ma dégg, maître Doudou Thiam. Mu ni ko sa diggante ak Yàlla, Cheikh la yónni. Mu ne ko bu ma yónniwul woon du ma ñëw. Mu ne ko boo gisee ma wax la loolu, dama ko gëmewul, ndax bëgg naa jot ci moom. Ñoom ñaar ñu dox ko ba résultat ba ñëw. Ñu jël jumaa ji jox ko Amady Lamine Diène. Ma gis président Senghor, ma ni ko li ma lay ñaan mooy bul fekk jeeti julli ga. Ma ni ko ndax li tax colonisateur yi daan fa dem ci julli it, ma ni ko dañu doon wone nit ñu yilife, yilif ñu ba yilif sunu ruux. Ma ni ko comme indépendance am na nag, bu fa demati. Ba ma fa jógee, ñaari responsable parti bi seet si ma, ni ma li nga digal Senghor nu mu demee noonu. Ma ni la ko waral wax naa ko ko. Yàllaate ñu ni ñoom d'accorduñ ci. Bi mbiri Moustapha Lo amee, ma gis Senghor, ma ni ko gis nga bi yoon rëcc nga, waaye bu beneen yoonee du rëcc. Ma ni ko te dinga ci tooñ jàmbur yu bare. Ma ni ko kon bàyyil jumaa ji, bu fa demati. Mu ni ma bàyyi naa ko, dootuma fa dem. Ma toog, ñeneen ñëw ni ma daal loolu su amee dañu ni mbiri Moustapha Lo yee ko ragal loo ba tax mu toog. Man leen kooku nag dindi naa ci sama responsabilité. Yéen daal yéen ne na fa dellu, dindi naa ci sama responsabilité. Nit dana jóge ci Europe ñëw tëru ko fii ci jàkka ji rey ko, te bu boobaa yéenay nekk responsable. Ñu dem wax ko Senghor, ni ko Cheikh mi ngi tenir toujours pour nga bañ fa dem, mais bu ko déglu. Mu ni leen danaa ko déglu, ndax njaboot ngeen am, njaboot laa am, dangeen may fonto. Bi El Hadj Amad Lamine Diène génnee àdduna, ma xëy suba teel ca pale ba, maa ngi ànd ak Moustapha Niang. Waxuma bu Tiwaawan, Moustapha Niang séeréer, mbokk Senghor la, mu nga dëkk Jiwaal. Fi ñu ñëwee comme bésu feet la, Senghor a ngi ci kaw. Ni tuuti Abdou Diouf fekk ñu fa, booba premier ministre la.
Dañu toog ne les anciens BDS, ñu ni ko yow it BDS nga woon di ca Ndar. Noonu Senghor joxe ndigal ni nañ ñëw. Ñu ni comme Amadou Lamine Diène dem nañuy def ci jumaa ji. Ma ni bu ñu ko posé rek Ndakaaru éclaté. Nañu glissé jarbaatu Alaaji Amadou Lamine Diène tani pat. Ci lañu glissé Maodo Sylla. Gis nga Collé bi defar plan jumaa ji moo defar plan jàkk Cheikh Al Khalifa. Belge la, mais Maroc la installé. Am na benn bëccëg temps yi may ñaan Senghor mu bañ demante ci julli jumaa ji, am ñu dem ni ko Cheikh daf la yab pour wax la réew mi nu mu mel. Te ña ko ko wax ku ci ne tollu woon nga ak Senghor foo xam ni maa la sowe. Ñu ne ko Cheikh daf la yab, monte ko nag woon ko jikko buur, ni ko yaay yilif fii sëriñ kese kese nangam nangam, dal di soow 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 Senghor met, dal di woolu Kole mu ñëw, mu ni ko defal ma podium ci diggu jumaa ji, ma di fa yéeg di seetaan julli. Kole jiitale ca al yàgg ak Amadou Lamine Diène ni ma nu ma koy defee. Ma ni ko li ma xam te xam ko, boo ko defee marocain yi dinañ la rey, parce que da nga yàq seen chef d'œuvre, parce que jàkka ji chef d'œuvre la, te bu ñu dugalee podium ci ëttam ni mu war a mel dootu ko mel. Mu ni ma kon naka laay def? Ma ni ko demal ba ca Senghor nga ni ko lànk nga. Waaw. Ma ni ko te nga bàyyi koog jumaa ji nag, moom bu jëlee responsabilité am def ko, fekk ne yow wàcc nga. Ma ni ko lool rek la. Wante Senghor naqadiwul wax. Bañ ko expliquer affaire bi rek la ci génn. Xaw ma nag xam-xamam la, xaw ma yaram la, wante naqadiwul wax.